Bi dafa bew ba bew bi jéggi ka dayoo. Foo jaar mu ni doo fa jaar, booy fii doo fi manifester, booy sa kanam neexuma, yu mel noonu rek. Ñu dund jafe-jafe yooyu nga xam ne tey dina dakk de. Fii nguur goo fi am, sa nguur tollil ni gu Namrud mi naagoon bay xeex ak Yàlla. Fii nguur goo fi am, sa nguur tollul ni gu Firawna ba nga xam ne tey, Baye Moussa, tey boo tabaxee lu grandiose, nga tabax lu ngand, nga am arme bu ngand, nga am lépp, dañu naan chantier bu pharaonique. Ça veut dire mooy kon Firawna am na nu mu tolloon ci wàllu pouvoir. Anam dem na tey. Moo tax nag am takkatel ndomba ndànk bu mu tax mukk nga bew. Te en général nag ñiy jiite du ñu bew de, dungur yi ñooy bew. Dungur yi ñooy xaste, ñooy manigance, ñooy fen, ñooy sos, ñooy jaxase, ñoo lay jàpp yow njiit utal la noon. Gis nga ki jiite amul noon, ki jiite daa am doole parce que Yàlla moo ko compal. Lu mu song daan ko, lu mu bëgg mu sotti. Wax ma lu Macky Sall bëgg Sénégal tey du am. Lu mu bëgg dafay am Sénégal. Kon kooku amul noonu ci réew mi parce que réew mi ko jox loolu. Mais ay dunguróom, maanaam ni kenn ku nekk sa suq yi la wër ñoo lay utal noonu sax boo xam ne yow doo ko yëg. Moussa Thiam mi kanamam kii dafa bañ njiitu réew bi, te njiitu réew mi xamul sax Moussa, yëgul sax ni Moussa Mu ngi koy critiquer.
existe.
Moussa am na ñoo xam ni mun nañoo sax dugg kaso, te kiy def li tax ñu dugg kaso pour bëgg lu neex njiitam, njiitam sax yëgu ko, bu ko yëgoo bàyyi ko. Alaaji bu Saaxo doon na nettali benn buur bu am solo, bu am doole, bu lu ko neex def, bu lu ko neex def. Buur bi woote benn réception, yeneen nattangoy buuram yépp ñëw, peuple ba yépp génn, muy def noos, sol mbubbam bi gën a cher, xeeñ parfum bi gën a cher, ñu tegal ko fauteuil bi gën a cher, mu xeeñ ci ay mbindaandam, ñu koy indil plat. Ci mbindaan bi, bi mu ko nee jàkk xool mbindaan bi, mbindaan bi tiit, daal di tërëf, palaatu mbindaan bi tuuru ci kanamu buur bi tuuti quoi, tis laal yére buur bi. Buur bi ni ko: "Waay yow, ma invité sama ay gan, nit ñu baax ñëpp ñëw, yow nga may gàkkal." Daal di gars yi rey leen ko. Waay waa ji ni ces la desoon ci palaatu soos ba, ndi ko ci kanamu buur bi xëpp.
Gën ko taxal.
Nopp yeeg bët yeeg, Alaaji bi sax moo ko doon nettali, benn xisa la.
Oh.
Nopp yeeg bët yeeg lépp siit, ñeex mi, buur bi xeeñ xun.
Ci taas bu ndaw ñu bëgg laa rey.
Waaw, mu xëpp ko lépp. Mun ko: "Yow, attends, kii am na lu ko dal ci diggante bi. Kii nañ xool ba xam daa am ku ko ger wala dafa am rab wala daa am jinne ju ko sadd ci diggante bi. Kii am na lu ko dal." Waa ji di ko: "Déedéet, dara dalu ba. Cofeel gi ma am ci yow moo rëy, parce que tâche su ndaw sii ma la tâchal, boo ma ci reyee say noon am buntu ci yow, parce que dinañu ni da ngaa soxor, dinañu ni da ngaa bëri tiitar, dinañ ni nawloo woo say jàmm, ndax gàkk si aajuwul rey nit. Waaye su ma la xëppee palaat bi nag, boo ma reyee ku ko dégg ni jar na ko, dama laa bëgg, bëgguma sa der yàqu, moo tax ma xëpp la palaat bi. Fu nekk ne boo ma reyee jar na ko, sa der dootul yàqu sax, dañ naan damaa xamadi." Buur bi xool ko ni ko: "Yaa rëy tooñ te rafet lay." Parce que buur ki ko bëgg la bëgg, ki ko bëgg lay seet. Comme xam na ni deram bi naroon na yàqu, jaamam bii setalal na ko deram boobu, am xelam may na ko mu xalaat lu tax deram du gàkku, du gàkk. Mu ni kii du ngaaka, kon kii ku ñuy téye la ci ëtt bi. Dem sang ko ba mu set, buur sanguwaat ba set, changé waat yére, ñëw teg ko ci kaw, désigné ko conseiller, ni ko: "Léegi foog may waxtaan ak yow ci yenn ci ay dogal yoo xam bëgg naa koo jël." Mais gis nga suñu nguur yii nii, bu yeboo ñu tànn seen adversaire politique yi def leen ay conseiller de. Man de su ma nekkoon ci nguur yi dinaa def Ousmane Sonko conseil.
Ah, mais lu may loolu, chronique bi li mu wax mooy chronique bi nee na dina daje gone gu ës.
Gu ës. Te Alaaji bu Saaxo nee na moytandiku leen fayu ku ñu toll.
Waaw.
Ñun ko nu ñu koy moytoo, mu ni damay nekk directeur fenn, waaye moom ma société bi, Moussa ñëw fa, ma yilif Moussa, di maltraiter Moussa, dàq Moussa. Moussa dem ci beneen société nekk fa kilifa, man ma xuloo ki moom société bi, mu dàq ma. Ma dem di wuti liggéey, jël sama dossier, nekkati ci taabalu Moussa laa koy déposé.
Oh.
Moussa bu ma xàmmee daf may jël parce que day bëgg a fayu. Du ni kii du ma ko jël, day bëgg a fayu, mu day tax mu recruter ma. Alaaji Ibou Sakho ni moytandiku leen fayu ku ñu tooñoon démb. Mais li koy sabab nag mooy nee na bu la Yàlla defee buur ci kéemaanu Yàlla, Yàlla day sol ci jaam yi ngay yilif, peuple ba day sol ci seen biir ak ragal. Mais yow Yàlla daf lay sol fit ak yërmande. Fajar gu ne Yàlla wàcc xool sa xol, gis fit waa nga fa, mu xool ba xam yërmande gaa nga fa. Saa bu gisee yërmande gi nekk ci bonne position, mu yokk ragal peuple bi nga jiite. Loo wax ñu def, loo digle ñu def, loo joxe ñu dagg, loo aye ñu bàyyi. Parce que Yàlla saa bu fajar gone, saa bu yëree sa xol, fekk na yërmande ci sa xol. Mu yokk ragalu ñi nga yilif. Bis bu la Yàlla yëree sa xol nag, fekk amatul yërmande, danaan mérito too ko. Xam nga nu muy def? Day nooyal say tànk, may fit ñi nga yilifoon. Mu yemale nga dàq ko ak nga embauché ko. Nga xëy ni ko tu as saboté le travail, mun la après tant pis, dama lay dàq ndokk. Et bu ma wax ndokk waaye doxal fële ngeen tampoo, Yàlla intervenir. Te Yàlla xajul ci yeelu nit.
Déedéet.
Sëb surga yenu la ba ci kaw, ni la ci suuf mbépp. Te ki nga yilif bu la yenoo ba ci kaw dóor ci suuf, boo ko waxee boo ko waxul am nga gàcce. Yenu la ba ci kaw ni la ci suuf mbëpp, yemale nga dàq ko ak nga tëj ko kaso. Ndokk dem naa. Parce que Yàlla dafa yër sa xol, gisatu ci woon yërmande, mu rocc ci ragal gi nekkoon ci moom, def ko fit. Buy xeex bi ngeen di xeex, Yàlla daf koy dooleel ni ko bul ko aw ci suuf, dóor ko. Nga ni xaas mépp, mun la benn tëb, sa bakken deret ji sotteeku. Noonu la demee. Moo tax boo jiitee foog ngay tey. Bàyyil nit ñi marche, bàyyil nit ñi def manifestation, bàyyil nit ñi def nii, bàyyil nit ñi opposé wu, bàyyil nit ñi politique, bàyyil nit ñi joxe seen xalaat. Parce que secret yërmande bi Yàlla def ci sa xol, secret boobu la Yàlla defee ci ñoom ragal. Bis bu Yàlla yëree sa xol gisatu ci yërmande, day dem ci seen xol génne fi ragal, def leen fi ñu def la faas. Sa xol du leen tiital, sa gëdd du leen saf. Boo leen utee ñu uti la, boo leen songee ñu song la. Te bu daanu am bëccëg la ñu lay daaneel, ci digg pénc lañ lay daaneel nag. Mbel xam nga bu sa biir rëyee nga kii ñu daaneel la digg bëccëg ci suñu pénc, àdduna day tukki. Moo tax boo nekkee patron nag del yërëm ñi nga yilif, c'est très important.
Am na solo.
Alaaji bu Saaxo jàngale na lu nekk.
Moytu sàgganu ci pénc.
Am na solo, Khalifa Fall.
Ah, nii laa defoon day yokk sàgganu rek.
Khalifa.
Khadija daanaka wax nañu lépp wax
yaay Ndeela kat xale bu raw ba daañu waaye yaay Ndeela yow yaay Ndeela ni nga toogee nag waaye si cër yëpp a ngi ci biti waaye yaay Ndeela ah mag ñi yaay Ndeela dem kalaame ko, mag ñi daal di woote ci pénc mi. Ah waaw, xale bii dafa réew de, yow yaay Ndeela du sa morom, man xawma Ablaye Ndiaye li nga nekk lan la. Boo gisee mu sàgganu sax doo ñëw ni ko yow yaay Ndeela déy ko ko ndànk, waaye yaay Ndeela ni nga toogee ah nangam nangam, mag ñi daal di woote réunion. Waaw, xale yi nañu respecté mag ñi. Moo ne Moussa Ndiaye, Ablaye Ndiaye deful lu ay de, dañu ko yaay Ndeela da ngaa sàgganu rek. Moussa Ndiaye ni ma li ma wax ayul. Benn mag mu baax maandu ni waaw Moussa Ndiaye mi ngeen bëgg a toroxal ci pénc mi te ëllëg mu na bokk ci magi pénc mi, bu ñuy dal ci kaw bi itam war naa am lan moo tax. Moussa Ndiaye lu mu wax Ndeela, yaay Ndeela ni def ni ma sàgganul naan yaay Ndeela da ngaa sàgganu ci pénc mi. Góor gi ni ko waaye yaa Ndeela noo defoon? Yaa Ndeela jóg di wane ne mu defoon. Yaa Ndeela jóg ni nii ñu ni ah Moussa ni ah yaa Ndeela noo defoon?
Déedéet.
Nii laa defoon, nii laa defoon day yokk sàgganu. Wolof loolu wax, nii laa defoon day yokk sàgganu. Yaa Ndeela nag la mu yóbbu woon Ablaye Ndiaye ci pénc ma moom la ñëpp gis.
Dëgg la.
Dung.
Dung.